يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko buur buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal bi ñu ci toftal ci sangu-sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu si di fas yéene tënk xutba bii ñu jàng léegi, di jiital nag ay tuub ak i jégglu ak sàkkook yërmaande ak ngërëm ci buur boobu nga xam ni yooyu moom rek moo ko jagoo. Ñu ngi koy tuubal bu wér ci mboolem rëcc rëcc yi nga xam ne mi ngi ñuy dab ci mboolem fànn yi ak anam yi, di yaakaar yërmandeem, di ko ñaan itam ci xéewalam yi mu sotti ni fi ak ci ngëneelam yi. Mbokk yi, ñëwaat nañ ngir waxtaane lenn lu am solo lool ci sunu dund, ndax lii nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane dafa bokk ci li nga xam ni ak waara ngi ci gu rëy ci bakkani doomi aadama yi, ak dunda ngi jeetam buy tooyal lool xol, di leeral itam yoonu way soobu yi soobu jëm ci yoonu ngërëmul Yàlla. Ak leer bu leer nañ itam mi ngi ci buy leeral aarifin billah seenu yoon, nga xam ni dina fekk machine buy nelaw ci nit ku ne, mu yee ko ba mu yeewu ci lu mu doon bañ démb ak bërki démb, mu nungu ko force te du ko sañ a bañ. Te loolu mooy misaal yi nga xam ni Alquran dina koy joxe wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina koy joxe ci mbir yi. Ngir misaal dafa doon loo xam ne Alquran daf koy jëfandikoo ngir dimbalee ko doomu aadama yi, ndax nit lu bees ci moom rek day xaw a metti léeg-léeg ci xolam, ndax la mu xam ba ci ñu njëkk ñi sax loolu dañ daan wax inna wajadna abaana. Moo tax Alquran di indi ay misaal yu bare bari. Noonu tam la xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dëgëral lool. Moom misaal dafay dimbale lool nit ki ba dëgëral ay tànkam ci aw doxinam, moo xam ci ay comportement la, rawatina nag borom xel yi, di dimbalee tam way néew di doole ji nga xam ni kenn limaale wu ko ci dara. Suñu indee misaal rek mu dugg ci biir, kenn dootu ko ci mën a génn, ndax misaal yi du ñuy faral di discriminaliser kenn. Ñoom dañuy jël rek yëf yi sànni ko ci digg bi, kenn ku ne xool sa morom, nga gis nag koo xam ni fekkoon na xeeboon nañ ko, nekk mooy waaja bu misaal feeñee. Noonu tam lay dimbalee bu baax a baax ñi nga xam ni ay riisaar lañ, nga xam ni dañu yor alal yu dul jeex te kenn ñemewu leen wax dëgg. Waaye ci biir misaal yi boo seetloo ci la ñuy amee di ak saafara si nga xam ne mooy moo leen dal ci seen jàngoro jooju nga xam ni ñi leen gën a jege sax ba war leen a dimbale ñimeetuñ leen koo wax, ngir benn wax nañ ba sonn, mbaa suñ leen ko waxee tam du am benn njëriñ. Ci biir misaal itam ci la ñuy fekk képp koo xam ni dafa nekkoon ku toroxlu, xam ba xàmmee, waaye mu toog rek muñ sëgg toog ni cell di wayfal boppam, mu nekk koo xam ni misaal mi daf koy gën a nag soññ, gën koo puus ngir mu xam ne lim nekk loolu mooy dëgg. Kilifa yee tam njariñ la ci ñoom loo xam ne daanaka tolloo na ordonnance boo xam ne dañ ko war di faral di jël. Moo tax yonent bi jëfandikoo na ko lu baree bari ci biir suñu xutba tey bii nag. Daf ko jëfandikoo ci diggante boo xam ni dafa joxe misaal mu am solo moo xam ni kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel. Dafa wax ni: ma zibaani jaa'iaani ursila fi ganamin bi afsada laha min xirsi lmari ala almaali wa sharafi li diini. Mu ni dafa joxe misaal ci ñaari till yu xiif lool, ñu boyal leen, maanaam ñu bàyyi leen, bàyyi leen ak jur gu gàtt gi ci mbooy gi ak seeni tef ak seeni mbote, maanaam bëy yaak xar yee ñu bàyyi leen ak ay till, ñaari till yu xiif lool. Ne lañuy yàq, lañ nar a yàq ci gétt googee, li bëgg daraja ak bëgg alal ci jullit bi di yàqal jullit bi ci diineem moo gën a bari fopp la till ya nar a yàq foofu. Kon ndeke daraja ak alal ci misaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi ñuy xamal ni ndeke kat lu am solo la, lu nit ñi bëgg la, alal itam noonu, waaye bëgg ko nag nga xam ni loolu rek mooy sa itte, te loolu moo gën a bari ci ñun ñëpp. Loolu ne noonu lay yàqe diine nit ki, na till ya di yàqe Ñaari till yu xiif yooyee te géttug bëy ga ak xar ya, ma zibaani jaa'iaani ursila fi xanamin bi afsada laha min xirsi lmari ala almaali wa sharafi li diini. Maanaam ci alal ak am daraja, am tedd nga, moo gën a mën a yàq ci diineem lu mel noonu. Moo tax lu am solo la loo xam ni war nañ di ko faral di indi, di ko waxtaane, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal na ko ci saxaabam ba ñoom doxe woon nañ noonu. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, moom mi nga xam ni bokk na ci ñi gën a màgg ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, bokk ci ñi njëkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxañ Màkka, bokk na ci ña fa njëkk a biral alquran ci kanam yéefér yu mag yi. Abu Jahli nag ñamu àndal, bokk na ci ñi ko fa njëkk yi met wax bañ mettital ko mettital yu méttee méttee métti. Bokk naa tam ci ñi gën a man alquran ba moom sax dañ koo beral ab kaamilam di wax kaamilu Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu daana faral di jàng alquran ba yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ñëw na bis ni ko jàngal ma dégg, muy jàng di jàng di jàng di jàng ba agsi ci fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mu ni yonent bi, Yàlla di wax ak moom ni ko bis bi nga xam ni kenn ku ne dinañ la wutal seede teg leen fi kanam borom bi, yow itam sa gaay yii la topp ak sa xeet wii ñu jël la def la témoin ci ñoom. Bis boobu ne damaa gestu rek fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ronkoñ yi tuuru. Moom nag daf daan wax ni daraja ji nit ñi di toppee nit ñi zillatun lit taabi wa fitnatun lil matbu. Ne fitna laatam lool ci ki ñuy topp, nga xam ni loolu lu mat a bàyyi xel la ci misaal ya ba tey. Mu bokk nag ci li nga xam ni sonal na nit ñi, te ñoom luñ daan moytu la, ñoom saxaaba yonent bi ak mbooleem gaa yu baax yi nga xam ni ñëw nañ seen ginnaaw. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni ak pal de di ngeen koy faral di bëgg lool, bëggu njiit ak jiite, waaye day innakum sa taxrisuuna ala al imaara wa sa takunu nadamatan yawma alqiyama. Ne bari na ak pal bu nit di wut koo xam ni dara du ci mujj ëllëg yawma alqiyama lu dul ak réccu kese. Mu ni nag kon fa ni'matil murdia wa bisatil fatima. Moo tax sunu borom di wax ni laa taxsabanna alladina yafraxuuna bima ataw wa yuhibbuuna an yuhmadu bima lam yafalu fala taxsabannahum bi mafazatin. Ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañ leen war di sant rek ak a gërëm ñoom, bëgg itam rek ngërëm yëpp dellu si ñoom, ne déedéet, bu leen jàpp ni loolu ñooñu raw nañ, rawaguñ ñoom, daanaka rek mbugal a ngi leen di xaar, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ñoom toujours Yàlla lañ daan gërëm, ñoom kilifa yu baax yi nga xam ne jiitu woon nañu. Moo tax képp koo xam ni yaa ngi sàkk nguur ak koo mën a doon, war ngaa góorgóorlu bu baax. Waxuñ rek ñi nga xam ne ñooy ay maire ki yëpp, waaye mbooloo ma nga nekk ak lu mu ndaw ndaw nga bëgg leen a jiite rek, war ngaa góorgóorlu bu baax te bàyyi xel bu baax a baax a baax li nekk ci jiite ak li nekk ci daraja. Ndax ku ne xam na ne daraja ju ne ci jeex lay mujje, njiit lu ne tam ci jëlee mujje, ka ko doonagut nag xëy na moo ko gën a yaakaar, waaye Yàlla nag mooy seddale ku ko neex mu jiital ko ci li ko neex, rawatina nag ci ndombay tànk yooyu. Loolu moo tax mu ni nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunya, ñun ñoo ko seddalee noonu mbir mi ñun la neex, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattaxisa ba'duhum ba'dan suxriya, ngir ñii di reetaan ñële jàpp ni kat dañ leen a tane ci dara, fekk Yàlla moo yëkkati daraja yi kii jël kële. Lu ñu yàgg di ŋàññi la nag ñoom borom xam-xam yi, rawatina nit Yàlla yu njëkk yi, ndax li ci nekk ci ay musiba ak li ci nekk ci ay yàqu-yàqu yoo xam ne danay dab nit ki ci digganteem ak boroomam, ba bu nit ki xasee am pal sax bëti nit ñi ak seenu tagg ak moytu ñu ŋàññi ko, loolu dana koy sonal lool, ba bu yeexee sax ak naafeq dana ko dugg te du ko yëg, te dara waralu ko lu may bëggul diw mer, bëgguma diw ŋàññi ma, diw xas na ma tagg. Looy def lu ne di ko ci sóoraale, am na luy bëgg a dugg loo xam ni kat ëpp na sax ak naafeq, te loolu mooy dal képp ku jiite mbaa nga yor daraja. Dana am ñoo xam ni faw rek nga di leen sóoraale, te moo ne ñooñu jariñu ko woon, ndax jox ñu la ko te duñu ko jël. Yàlla mi ko def moom moo koy dellu siwaat. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud mi ñu tudd léegi, am na bis mu jóg, mbooloo topp ko, ndax bokk na ci saxaaba yi nga xam ni nit ñi dañ leen soppoon lool, bëgg leen ngir xam-xam bi mu ëmb. Bokk na ci ñi ci gën a tasaare lislaam. Bi mu jógee topp ko, ñu ni alaama tattabi'uni, Lu ngeen ma toppe nii? Mu wëlbati ko jàkkaarloog mbooloo mi, waat ci Yàlla, mu ne: fa wallahi law alimtum ma uxliqa alayhi baabi mattabaani minkum rajulaan. Bu ngeen xamoon li amu ci ñaar ñoo xam ni dana leen jaral ñu topp ma. Moo tax ñoom noonu lañ meloon, gaa yu baax yi ci démb ak ci bërki démb. Mu mel ni nag amul kenn koo xam ni mën naa waat ne mucc na ci loolu. Kon lu ñu soxla mooy ñu am nag ay solution ci mbir mi ngir mën cee génn. Te loolu lu mënul ñàkk la ñu wut ko, ndax bëgg gi moom ku ne xam na ni bëgg ngaa doon dara, bëgg ngaa doon kenn, am na koo bëgg a doon. Mu xam ni la ca jiitu ci loolu mooy mu xalaat bu baax a baax ci risque yi nga xam ni mi ngi ci pal yi, ci loolu ñu dund ci léegi dugal la ci naafeq ak leneen li nga xam ne moo ci des, te mooy fa muy jeexe léeg-léeg am ku koy xëccoog yow koo xam ni lu ne la koy jaral, nga xam ni lu ne mën na caa xew. Nga xam ni bari na ñoo xam ne sax pal yi diine lañ yor, waaye am na ñu koy xëccoog ñoom ca suuf ba mu di leen jaral sax ay yëf yoo xam ni diine sax xaraamal na ko. Loolu moo tax képp koo xam ni yore nga pal mbaa nga bëgg ko, bëgg ko rek ngir jaamoo ko Yàlla, waaye nga moytandiku ca bu baax a baax la la nit ñay wax. Li ci topp itam mooy ñu xam ni di bég ci njiit ak di bëgg ci daraja, ñaari yëf rek lañ ci mën a séentu. Ñu tagg ak moytu ñu ŋàññi ko. Bi ci jiitu mooy dëgg la, li ñuy wax dëgg la, ci dëgg la, mi ngi ci yow, xam nga ko, nit a gën a xam boppam. Bu boobaa bu loolu amee, sant ko Yàlla te góorgóorlu. Bu fekkee nag safaan bala nga xam ne dangaa fexe rek ba nëbbu sa lépp lu ñaaw, lu rafet rek la ñuy gis ci yow, ba ñu yaakaar ni yaay waaja, xamal ni ak nax sa bopp mënta weesu loolu, te war nga caa daal di taxaw nu mu gën a gaaw ngir saafara. Te itam war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Boo dajeeg nit mu wax la sa sikk, war ngaa góorgóorlu sant ko, te xam ni kat Yàlla mi suturaal yeneen i ayib yu gën a bari ci ayib jii mu feeñal, moom war ngaa sant waa ji, ndax dafa mel ni dañ ko yónni ci yow ngir nga gaaw defaraat sa toogaay balaa yeneen yuy feeñ. Te loolu mu la waxal itam bu amul, jàppal ni rek kafaara la ci sa bàkkaar yi nga xam ni mi ngi du jeex, te xëy na Yàlla rek moo ko xam, suturaal la ci. Ba ca des itam muy bu fekkee nag nekk nga fa di defanteeg moom lenn, merum Yàlla mën na caa sosoo, te loolu jar naa yërëme waa ji nga xam ne moo ko sabab, te fekk mën naa am loolu demewut noonu. Ci looloo tam nga bàyyi xel bu baax ni waroo ko cee toppe lenn lu may sant ko, gërëm ko, ñaanal ko njëgalu Yàlla bu fekkee la muy wax nekkul ci yow. Def na Ibrahim Ibnu Adham defoon ba ko waajee dooree ba mu sonn lool, mu tëdd, ñu yaakaar ne daa ragal jóg fayu. Luñ ko wax bañ noppee, ñu ko lu taxoon jógoo daal di jublu ci moom baa nga joxe ndigal dongo yi? Mu ni dama xam ni comme xas na tooñ Yàlla ci man, duma ko dolliwaat leneen, dama koy ñaanal boroomam mu jégal ko. Loolu moo nekkoon seen doxin ñoom gaa yi njëkk yi. Ci loolu fi la ñuy taxaw, santaat Yàlla bu baax, julli ca sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyi xel ñi jiitu woon, di bàyyi xel itam ñi fi nekk te doon ay lumière yu niital nit ñi, di ñaan itam sunu borom mu defal ñu alquranul karim muy guide bi nga xam ni moo ñu wommat di ñu wan yoon wi. Te itam bis bu ñu fi jógee, Yàlla yeex, mu nekkee ci biir bàmmeel, Yàlla fa nekk ak ñun di ñu niital. Loolu nag day fekk ñu nangu di ko waxtaane guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci sunuy mbir yëpp itam di ko niitoo fii, maanaam nga xam ne li ñuy waaj a def moom la ñuy xool ba xam ndax moom lu mu ci wax mu wan yoon wi ñu war a jaar. Bu ëllëgee tam bu nekkee ci bàmmeel yi mu fekk ñu fa di ñu aar ak a sàmm yeneen mbir yi. Buñ taxawee ca taxawaay baatam muy xiyaama, Yàlla na fa nekk la ñuy ràmm. Bu ñu yéegee biir siraat itam, Yàlla nekk lumière bi ñu koy niital, ndax siraat lu lëndam la, lu doy waar la, loo xam ni alquran bokk na ci la fa mën a musal nit ñi, Yàlla na fa musal. Mu dem tam li ñuy gunge ci sunu bëccëg yi ak suñuy guddi, bala ñuy dugg lene rek, bala ñu koy tracé, ñu tracé ko alquran, ndax yëf yi kat fii lay tàmbalee, ñu doog a mën a dem foofa nag mu mën a dellu siwaat. Ci looloo tam ñu ngi ñaan sunu borom ci ngëneelam yi ak ci tabam gi mu nungul ñu luñ ñaan ak li ñu fàtteek luñ mus a ñaan ak mboolem lu waay baax ñaan ci minbar mbaa ci jataayu julli bu mu mën a doon, Yàlla na ko Yàlla boole nungul. Di wax itam sunu borom tabaraka wa taala mi ngi dénkaane jaamam yépp ñu maandu tey rafetal tey dimbale seeni bopp te moytandiku ay ñaawteef, moytandiku tam lépp loo xam ne ab safaan la, tey góorgóorlu bu baax a baax a baax ci xéewal yi mu leen jox ñu jaamoo ko ko, te di ko fàttaliku fu mu toll ngir mu mën leen a fàttaliku, te di ko sant itam ngir mu mën leen a dolli, te xam ni tam ci loolu ci la sunu njariñ nekk àdduna ak àllaaxira. Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq.
Ak taysiir ak barkeek mu ci xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàkk te musal ñu ci mbooleem musiba yi ak balaa yi ak fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel te ñu di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamoo itam Yàlla na ko nangul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin, wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin, wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.